Mbokk yi, sëriñ Axma Lo la ñu seet siwaat, muy kilifa di borom xam-xam di jàmbaar. Mbokk yi, kii toog jàmbaar la, bu seetee ngeen kontaan, waaye bu waxee ngeen bég. Li ko waral mooy xam-xam bi Yàlla def ci moom, muy sëtub wàlliw di sëtub ndaam. Daara yaa nga ndaam, yàgg ngeen ko dégg. Mbokk yi, kii mooy wàlliwu ndaam. Te ñu war a seq waxtaan bu bëri équipe nationale bu Sénégal, danañ ci dugg andi ci ay leeral, danañ dugg ci li nga xamante ni mooy yi ñu war a waxtaanee. Lamb yi fi jaaroon, yaakaar naa ba mu ko waxee na mu ko waxee noonee la mbir ma demee. Sëriñ Axma Lo Ndaam, sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg yi waxtaan wi.
Alhamdulilah, wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahabatihi ajmahin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din. Dégg ñu ngi lay ziara, di ziar waa internet yëpp, di ndokkeel ñëpp. Bismillah.
Sëñ Axma, tey waxtaan wi bëgg naa ñu njëkkee ko ci seet, waaye sama xel dana ma duggal ci sangat, parce que dafa am xeeti sangat yu garaaw yoo xamante ni yaa ngi koy def te ñu ngi ciy jëflanteel. Saa su nekk dañuy bég, saa su nekk damay jot ay retour ñu naan ma sangat yi sëñ Axma Lo du joxe sangat yu baax la, sangat la yoo xamante ni ñu bëree bëree bëri am na fu ñu tolloon ci jafe-jafe, bi ñu amee sa sangat yi ci la ñu tàggale ko jafe-jafe yi. Sëñ Axma, mbirum sangat laa bëgg nga xuus ci.
Waaw, jërëjëf. Dégg ci laaj boobu,